Dund bu mucc ayib si fi nga xam ne moom mooy espace public wala politique, ñu fexe nag ba du am ay xaañante ak saaga. Loolu nekk na li nga xam ne mooy bëgg-bëgg ñaari soxna yi nga xam ne ay parlementaire la ñu. Kenn ki soqe ko fi nga xam ne moom mooy si réewu taax, ka sa des si zone rurale.
Ñoo moom justice bi, mais foogoon naa du génn ci gémmiñu un cadre bu dey ni sama jarbaat boobu. Foogoon naa du génn ci gémmiñam. Kon on les appelle à la retenue et on appelle en tout cas, l'armée est républicaine, la gendarmerie est républicaine et nous voulons une justice équitable.
Ki nga xam ne mooy honorable Hélène Tine, moom mu ngi fësal ab ñàkk juboom ak ñi nga xam ne ay politiciens la ñu bëgg a politiquer 400 hectares yu forêt classée yi. Rax si dolli muy wax si nga li nga xam ne moom mooy gën a jëmmal ak gën a aar alam bi.
Kon nag buñ koy aménager, ngir Yàlla nañu bàyyi xel ne dafa am rôle écologique bu forêt yooyu doon jouer, te ñu fexe ba ñu aar Thiès ville, ba ñu defar ay infrastructures yoo xam ne dinañu capter ndox mi wàcc, mu bañ a ñëw indi ay loraange fii ak ay at. Xaw ma ku koy fekkee, mais ñu ngi koy alerter tey. Bu ñu ko def yëfu bukki rek, bii bukki, bii njuur, bii sàmba ñu jël.
Ci jamono jooju, honorable député Fatou Sène moom li ko soxal moom mooy fexe nag ba jëmbat ay garab si kaw gi, ànd seeg lu tolloog 20 groupement yi soxna.
Changement climatique bi, ku nekk gis na ko, ndax garab kat defe naa ne ci liy indi taw la. Garab am na njariñ, ndax garab, surtout garab yii ñu indi, parce que dañ ne dañuy jëmbat njëmbat garab, dañ ne bay ci say woom. Ñun dañu ne njëmbat garab nañ commencé ci biir kër yi, def ci jàkka yi, def ci école yi, def ci espace yëpp bu nekk ñu jëmbat ko fa. Di nga am sa garab, am sa ker, am sa lépp, am sa neexal. Wax dëgg Yàlla, loolu kii na ko, ndax garab yi ñu fi joxe woon daaw, ndax du ren dong la ñu commencé joxe ay garab. Am na yoo xam ne joxe daaw jéeg joxe nañu, am na yoo xam ne nañu léegi mi ngi commencé fleurir.
Ñaari soxna yii nga xam ne ku si nekk li ko soxal moom mooy jàmmi réew mi. Ñu ngi wax askan waa Sénégal ba jëmal li nga xam ne mooy citoyenneté, te ñu def ko si jàmm, ndax élection yi ñu jublu mu nekk élection yoo xam ne yu leer lay doon.